Bi ci mujj mooy anna akthara almuxaalifina lissunna qad qaamat alayhim alxujja wa baanat lahum almahajja fa aradu. Li ëpp ci ñi won gannaaw sunna tey, lu ëpp ci doom aadama yi won sunna gannaaw tey, ñu ci bare bari xam nañ dëgg, li ci ëpp xam nañ dëgg, waaye dañoo créer seen bopp, seytaane créer leen ay gàllankoor yoo xam ne moo leen tee jëfe sunna. Nga gis ko toog ci roqam, mu wóor ko ne moom jàng na ci Alxuraan lu bari ba am na lum ca xam, jàng na dara ci xam-xam ba am na lum ca xam, mi ngi déglu ci sekkare ñi nga xam ne ñooy wax di leeral sunna, dem ba mbir yi leer naññ ci moom, waaye xool na gis ci intérêt àdduna lu ko wër loo xam ne bu xëyoon tey ne gaañi kaay leen, li ma nekkoon lépp bàyyi naa ko nag tey maa ngi ci alquran ak sunna, kuy ànd ak man kaay ànd ak man ci loolu, kuy tàggoog man nga tàggoog man. Noonu la ko Abul Hasan al Ashari defe woon de, bi mu nekkee ci madhab bi ñuy wax al i'tizal, bokk ci mu'tazila yi, di kuréel bu réer, di dem ba jëmmi jamono mu wóor ko ne kuréel bi dafa ak réer la ci lañ nekk, ànd ak ne 40 at dund na ko ci, 40 ans mu nekk ci mu'tazila yi. Benn bis la xëy ci jumaa ji ñëw yéeg ci minbar bi ne man la diw sàngam Abul Hasan al Ashari, ku ma xam xam nga ma, ku ma xamut maa ngi nii, man la diw, xam leen ne li ma nekkoon lépp ci ngirum mu'tazila summiku naa ci ba set, ni jaan di xubbikoo ci am xubbiitam, bàyyi ko foofa dem, maa ngi ci ngirum ahlu sunna wal jamaa. Déclaration boobu bu jafe la, waaye nag lu war di am la de. Yàlla xam na ne ñi xam ne li ñu nekk ay caaxaan la bari na, ba noppi continuer nekk ci gàllankoor yi masalay intérêt àdduna, wala ragal ay critique, wala ragal ay tuuma, parce que gars yi itam ñu ñaw ñoo lay wër, ñoo xam ne soo ko defoon la ñuy jëkk a wax mooy kii benn xel mi nekku fi, dañ koo def dara, xeeti njabar wala yëf yëfaan, wala dañ koo dig alal, parce que gars yi dañuy financé nee nañ. Yooyu lañ lay wëree, xeet yooyu boo toogee di ci xalaat di ci xalaat di ci xalaat, da ngay mujj rek ni man daal comme que Yàlla xam na ne li ne ci sama xol bi baax na daal, naa far continuer noonu rek te ne ci Yàlla. Yàlla xam na ne am na ay kilifa yoo xam ne kilifa yu mag yoo xam ne xam nañ ne siraatul mustaqim mooy lii ahlu sunna wal jamaa nekk tey. Ña ngi koy jiima dund ci seen biiri kër itam. Am na ci ñoo xam ne dañ la koy wax carrément ne ah yéen de wax dëgg Yàlla li ngeen nekk mooy dëgg, góorgóorlu leen rek. Waaw yow lu tax doo jóg déclarer ne yow itam ci loolu nga nekk? Day bëgg ñu bàyyi ko noona. Loolu diggante Yàlla moo xam ñu mel noona, nu seen mbir nu muy jëflanteeg ñoom. Waaye daal xam naa ne bari na ñoo xam ne ay muminuun la ñuy wax ne yaktumuuna imaanahum, ñoo xam ne xam nañ yëf yi ba agal di ko nëbb, moo xam nag la ñuy dund seen diggante ak seen borom. Waaye loolu lañ cey ragal mooy mu tudd iraad, ndax xam dëgg ba noppi bàyyi ko fa, ku xam dëgg ak ni mu amee solo, xam àdduna ni mu ñàkke solo, xam àllaaxira ni mu rëyee, àdduna jaral la àllaaxira mu rëy moom yi tax ñemewoo nekk ci ak dëgg fésal ko ba ñu xam ne ci nga nekk. Loolu moom iraad lay tudd, mooy won gannaaw diine ji dong la mën a tudd. Borom bi tabaraka wa taala nee na wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kaanu anha muridin. Aay joo leen mën a andil ba mu leer naññ ci seeni gët ak ci seeni xol itam, dañuy wëlbatiku rek dëddu ko, won ko gannaaw, jiima wut aw lay, fekk seytaane képp moo leen jekku, amut leneen loo xam ne moo leen ko teg. Day mel ne kon dars bi loolu lañ ci génne ci ay commentaire, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jariñ nu ci.